Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maratan uxra. Dafa mel ni instant yi nag maa ngi ñëw seet si xabru kenn ci ponkalu Mawlana Sidi Ahmad Tijani. Kii ñu ngi koy wax Sidi Mouhamad Ibn Abi Nasr al Alawi, di muxaddam bu tedd bi nga xam ne kenn la si fukki ñooñu yoon Cheikhu Tidiane waxoon ne dina jot fatxul akbar si tarixa bi. Mu nekk muxaddam bu doy waar, kenn la ci ijaaza itlaax yu Cheikhu Tidiane joxe nga xam ne sis la tarixa yi yëpp normalement si ñooñ lay delluwaat. Kii kenn la si ñoom nag. Soo xoolee bërëb bu mu nekk, nga xam ne bërëb bi doy na waar, te bërëb bi dafay dëggal li sëriñam waxoon. Fii dafa mel ne sànnikaay ay mbalit la. Yàlla mën a nëbb ay waliyu. Kii sharif la, surtout yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, góor Yàlla ci góor Yàlla yu gën a tedd yi. Donc bëgg des ak Sidi Ahmad Tidiane yi fii ci Fès moo ko yóbbee mu nekk ci bërëb bu doy waar bi. Ndax Cheikh Tidiane waxoon na mboolem àndandoom yi, képp ku ci am fatxu bu kawe mu la génnal dëkk bi ngir bañ gaay di bokkaale ci wàllu mbëggeel. Donc macha Allah, kii mooy góor Yàlla bu tedd boobu nga xam ne xisas yooyu Sidi Abdallawi doon wax lan dafa amoon ay question, ndax doomu Cheikh Tidiane moo ko yónni woon. Mu ñëw ne Fass du ñàkk mukk ki nga xam ne borom fatxu la ak borom kashfu pour mën a addu ay question am. Waa ji góor Yàlla bii la desaloon. Kii mooy ki nga xam ne ki ñuy wax Sidi Kan Suusi, kii la àndaloon ba muy dem di waxaale, gis muy jënd lenn ci ay fruits wala ci ay mbir, gis mu mel ni ku sàcc mbir mi, nëbb ko. Mu waaru ci nan la góor Yàlla bu toll nii di sàccee alalu jàmbur. Fekk wax dëgg Yàlla sàccul woon, ci digalu borom la doon jëfee. Ba mu demee ba yéem bu koo laaj, dafa tourné rek ne ko xuz min amwalihim sadaqa, te lii ay alquran la. Nga xam ne kii góor Yàlla bu doy waar la, kii ay xaal yu doy waar la am. Kii ba muy ñëw si Sidi Ahmad Tijani, pour wax rek ni iraada ak niya, le début conditionné wul la fin wu taalibe. Kii ba muy ñëw si Cheikh Ahmad Tidiane, teraanga ak xéewal li ñuy waxoon ne Cheikh Tidiane daf ko séddale chaque matin, di joxe ay teraanga, di joxe ay lekk, loolu moo ko andi woon. Lekk kese ko dina kër Cheikh Tidiane. Bëggul woon Cheikh Tidiane, bëggul woon tarixa bi. Ci ñëw di ut lekk yooyu la dem ba ràññee kan mooy Sidi Ahmad Tijani. Mahabbatu dugg ko, xaal yu kawe te ganesi ko, mu mujjee jàpp tarixa bi, mujj ñàkk an ñàkk tàqali ko nag Cheikh Tidiane ba Cheikh Tidiane làqu. Kii bokk na ci góor Yàlla yoo xam ne jot na xilaafa si biir tarixa bi, jot na maqaama xutbaaniyatu yu gën a kawe yi si biir tarixa bi. Waaw, macha Allah, Yàlla na Yàlla taas seen ay barke, Yàlla na Yàlla gërëm, Yàlla na Yàlla jaarale seen ay yoon. Waaye encore une fois, appel la rek encore si taalibe yi. Am nañu ay exemple yoo xam ne ñii ay exemple lañu. Itte ak dog yu ñuy am ci tarixa bi. Tarixa du pour laamiso, du pour balballu. Tarixa pour am projet spirituel la, di ut yoon boo ko jaaree pour mën koo am. Du mbiru du nawetaan, du GIE, du lu ñuy war a xeexee, du source conflit. Tarixa c'est pour se perfectionner intérieurement, defaru ci zahir ak ci baatin. Ñii ce sont des références yoo xam ne war nañu jàpp si ñoom, wala ñu revisiter seen ay histoire, ndax dañuy wax ak ñun. Donc macha Allah, bërëb bi mu nekk nag bërëb bu doy waar la. Waaw, bërëb bi ay mbalit dafi nekk de, xaw ma ndax gis ngeen ko bu baax. Bërëb bu yéemee yéemee ngi ndeysaan. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiix ñëpp, Yàlla defal ñu yiw, Yàlla taasu seen ay barke, jaarale ñu seen ay yoon, dondaloo ñu seen i mbóot ak seen i may ci barke Maulana Abil Abbas Ahmad Tijani qaddasallahu sirrahu. Waaw, ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax. Xam naa du ñàkk nañu leen di dettal yeneen àndandooy Cheikh Tidiane yi nga xam ne ñu ngi fii ci Fass, di ay muxaddam yu ràññeeku yi nga xam ne xam nañ leen. Donc nañ dem ba fi ñu nekk, defal leen ci ay présentation yu ndaw pour ñu gën a ressourcé wu, gën a xam si lu ñu nekk lan la. Waaw, kii Cheikh Tidiane moo ko waxoon ne ko fi ñu la nar a denc ji mbalit fa nar a nekk, waaw, ñëpp lañ ko daw. Mu ne ko man bëgg naa bu mu la sori kese. Waaw, mu ñuy jàngal nag la taalibe mel, waaye mu ñuy jàngal yeneen i mbir, mu ñuy jàngal sëriñ bu mat sëriñ. Macha Allah, pàkk bi pàkk bu ragalu la. Pàkk bii de góor Yàlla yu bëri neen lu bëree fi ne neen guddi sax. Wax dëgg Yàlla, bëri nañu fiy daje di waxtaan de, bëri nit ñu fiy daje tamit di jaamu Yàlla ci ñi nga xam ne duñu ay nit. Waaw, Yàlla ñu Yàlla defal yiw ak aw tawfiix incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.